Ne ko tout à l'heure foofee ca diwaanu tribunal bu Ndakaaru, d'après 5 ans d'emprisonnement, mujj nañ ko acquitté, mu war a dellu ci këram. Naka nga jàngee kaawu Fallou Faye Fall? Wax mën nañ wax ne maanaam d'une part la justice est au nom du peuple, parce que soulèvement populaire moo amoon pour ñu mën a accélérer la justice.
Non, xam nga, la justice moom a été toujours rendue au nom du peuple. Ah. Fii moom ndeke jekk suñu justice a été toujours indépendant. Xanaa nag fii moom diabolisation rek moo fi amoon, jaxase nit ñi, jël kii dóor ci kii, jël kii jën ci kële rek moo fi xewoon. Mais Sénégal bu ñu dégloo, suñu xoolee seen bopp, xool li fi xew, nañ xam ne la justice a été toujours indépendante depuis l'aube des temps fii ci réewum Sénégal. Man gëw ma ni wax dëgg Yàlla fi am na ay justice kumba am ndey ak kumba amul ndey, je ne crois pas. Peut-être nag, peut-être y a certains yoo nga xamante ni décident de ne pas être indépendant. Loolu moom ñoom rek mu ci dara, parce que métier boo dem da nga fa gis ñoo nga xamante ni si ils sont pas dignes du métier. Même ñun fi ñu toog nii rek am na ci ñoo nga xamante ni si la Yàlla xam doy ñenn ci ñun. Ñoom te la Yàlla xam doy na ci li ñuy waxee éthique ak déontologie métier bi doxuñu ci. Loolu ñëpp la, pañe gros boo dem da nga fay gis sankar. Mënta ñàkk, mais comme fa libéré nañ ko moom, alhamdulilah la ñu mën a wax justement, parce que tamit ko ñu condamné woon à 15 ans, si je me trompe pas, nga tëdd 5 ans après, Sénégal yi jug. Kon ñu xam ne rek ak lu mën a xew, la vérité triomphera. Loolu rek dëgg rek moo dëgg. Kon loolu ku ci nekk ci ñu war na ko mën a bàyyi xel justement. Ñoo xam ne dëgg du yàgg. Parce que le cas de Fallou mënoon na faa yàgg sax te kenn du xam ba xam ku tudd Fallou mu ci prison, parce que bari na fa ñu mel ni moom. Ñu ngi koy tuumaal ñu ngi fa biir. Déjà peut-être Fallou suñu borom dogal ni kaa moo génn rek ñu gis ko Sénégal jug taxaw ci. Aussi tamit naan Yàlla daal mosul ñu ci ay xaw ma belle sœur la wala belle maman yoo nga xamante ni justement dafa xaw doy daar, ndax moom ah li ko doon métti na trop de.
Ok, en parlant des vices procédurales parfaitement constatés, El Hadj Diouf maître dafa daal di wax ne am na ñoo xamante ne moom selon li mu gis mooy yenn li mu gis. Maître El Hadj Diouf nee na waaw.
Bëri baaxul.
Léegi dama la ne maanaam maître El Hadj Diouf yaa ciy dikk aji. Maître El Hadj Diouf nee na ñenn ci ay juges ñoom ci seen bopp nee nañ nañu jugé woon procédure bi xamuñu woon dara, ce sont des nullards en justice wala boog vice de forme da cee am. Kon daal mu ngi wane ne ba tey ci wàllu maanaam ëttu attekaay yi am na ay juges yoo xamante ne dañuy def ay vice ci seen jugement bu ñu dégloo maître El Hadj Diouf ca la mu wax.
Waaw, mooy li ma wax, nee naa pañe gros boo dem di nga fekk sànkar. Xam nga maanaam tey ñun métier bi nekk am na ñoo xamante ne ce sont des journalistes. Mais xamuñu exactement le rôle d'un journaliste. Mais day am. Yooyu yëpp day am. Loolu moom ay waxu maître El Hadj Diouf la rek. Maître El Hadj Diouf daal xam naa damaa den tey day doo ko gagné procès, moo tax mu nekk fii di Day soo ko gagné procès, xam naa moo tax mu nekk fii di jubilé bi mu dugg si.
Day bañ. Ah, maître moo gagné contre Adji Sarr yow tamit.
Déjà maître gis nga bu ko opposition bàyyi ñoom ñëpp lay dugal ci biir.
Moo gagné contre Adji Sarr.
Il va ruiner toute cette opposition. Maître El Hadj Diouf, maître li muy gagné procès bariwul de.
Maître, c'est le député du peuple de ak lu mënti xew.
Kan, maître El Hadj Diouf?
Waaw.
L'avocat de la République.
Ndeena Ndiaye daal moom mosut a gagné, mais El Hadj Diouf moom bu gagné wut it am na bayre.
Yow El Hadj Diouf procès bu mu gagné, procès Fallou bi ak ban?
Ak Adji Sarr.
Ak Adji Sarr moo ko gagné.
Ak Mame Mbaye Niang.
Ak Mame Mbaye Niang.
Bëri na de, ñett kay.
Kon daal moom daal Sonko rek lay gagné. Sonko daa neex a gagné rek. Ak Doudou Coulibaly.
Waaw, moom ah Doudou Coulibaly ah kii, comment dirais-je?
Kan, Tunkara.
Dans l'enquête préliminaire gañ moo fa gagné.
Tunkara démb El Hadj moo nekkoon son avocat. Moom tamit moo ko gagné. Ah, maître de moo maître de il est l'opposant de isa maître daa am benn affaire bu xorom bu ma gis ci moom. Moom dem loolu démb ree naa ko ba sonn, parce que maître yaakaar naa l'affaire Ndiaga Diouf, Ndiaga Diop ak Barthélémy Dias, maître El Hadj Diouf moom.
Non, Ndiaga Diouf.
Ndiaga Diouf.
Waaw, Ndiaga Diouf.
Ak Barth. Xam nga maître El Hadj Diouf moo nekkoon l'avocat de Ndiaga Diouf. Xam nga loolu ci ay jamono ba ñu gagné woon procès bi. Yaa ngi dégg, mais tey jii ba fay wàññi ko, maître El Hadj Diouf moom moo nekk l'avocat de Barth sur l'affaire.
Sur l'affaire.
Mais là c'est grave.
De la municipalité. Waaw, c'est les contournements du barreau. Ah, loolu mooy les contournements du barreau. Waaw, da ngay nekk criminel, ñu gunge la suba, maanaam nga doon victime, ñu ñëw ànd ak yow. Doy na waar.
Non.
Ah, en tout cas gagné na moo Fallou Fall de. Fallou
moom il a défendu la même personne qu'il a considérée comme criminel. Là c'est grave.
Day na waar.
Là moom c'est grave vraiment.
Waaw, ndaanaan la de.
El Hadj Diouf, Il est l'avocat de tous les temps.
Ndaanaan la Fallou daal. Nee nañ màggaliwul woon, mais dina gàmmo jut, dina gàmmo ji quoi, incha Allahu rabbi.
Waaw, Yàlla baax na. Non, Fall moom vraiment lii ñëpp yéen nañ ko parce que gis nañ mobilisation bi xamante ne ñu bëri ñëw nañ prison, ñëw nañ foofu noonu palais de justice pour jàppale ko. Loolu aussi bon, c'est une bonne chose ah. Lu rafet la aussi tamit. Genre yu mel nii vraiment day jar société bi ñu jàpp ci bu baax a baax. En plus tamit Fallou, ñu ko mën a jàppale, les bonnes volontés, bon, ñu accompagner ko, dimbali ko, fexe ba mën a réintégrer bu baax a baax li nga xamante ni mooy société, parce que tamit dafa metti nit ñu jiiñ la viol. Viol moom mbirum jigéen moom. Xool nit ñi dafa métti trop, rafetul, surtout tuuma. Doon tamit tegg nañ ko, mais dafa métti daal nga tëdd 5 at yoo nga xamante ni si yow ci maali faro, 5 at yoo xamante ne froid daalu xëdde, yow defoo dara, nekk dafa de tooñoo li lay jën dara dara du si yow. Loolu dafa métti, ñu xañ la sa liberté, xañ la say droit. Ah, peut-être dafa, est-ce que amoon soxna sax, si je me trompe pas? Amoon na soxna de, bu ma jum.
Déedéet, kii xale bu ndaw.
Ah, xale la.
Fallou xale la.
Ok, kon lu ma gis, kon lu tax ma gis média yi am ko bind la femme de Fallou? Ah, mais les sites internet aussi ñoom tamit.
Ah, gisaguma mu ab kii de.
Non, j'ai vu quelqu'un.
Peut-être jabaru magam peut-être.
Ah, peut-être oui.
Waaw, jabaru magam.
Peut-être oui, mais en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal daal, wax dëgg Yàlla suñu borom defal ko tawfeex baax a baax, mais li ko dalal moom mett na trop. Tante tamit nañ bàyyi di tuumal kii pa bi aussi. Xam naa tamit moom damaa leen daa jàpp coppati meer bi rek, looloo tax mu d'accord moom mu jàpp ko ci.
Ah, mais Pa bi tamit ci droit la de.
Ci droit.
Xam nga mbëggeel kenn du ko natt ndax diw sama doom la am déet pour naan diw kii nga war a bëgg.
Ah.
Moom li ne ci xolam rek, comme yow ni ngay analyser nii ne ci man, moom ci man la wax.
Mbëggeel rek moo def. Comme mbëggeel rek moo def lii. Ah, copine am moo doon wax.
Copine am, waaw, copine.
Ok, kon nag muy noonu.
Doy na waar de.
Doy na waar.
Ah, kon ñu def noonu, soxna Aji.
Ah, mën naa muñ de moom de, kon jigéen ko mën a muñ la de.
Toogal la.
Sa copine.
Non, bul jàppane desoon na Fallou de.
Des naa faal ko des.
Ban jigéen mooy toog 5 ans di xaar sa kii bu nekk kaso?
Ah déet. Dara nekku ci de, am na ñu koy xaar de. Ci yow tam loo teg jigéen ñi ay nit lañ di.
Biñ annoncé kër gi daal, xam naa ne keroog la gën a defatuwaat. Am na kër fële.
Ah Cheikh.
Ah, biñ ko collecté.
Kan moo la wax loolu, Cheikh? Yow tax nga jàpp nit ñi ay nitu intérêt?
Yow, intérêt moo ñu fi baddi réew mi, loo gis intérêt.
Non, mais nit au moins da ngay am ngor sax. Nit loolu loo nekk nitu intérêt, di nga am ngor, di nga am tuuti ngor bi daw sa yaram. Mais yéen ngeen jàpp jigéen ñëpp ki jigéen daa ñoom ay nitu intérêt. Am li xamul leen, li ngeen xamul mooy que ni jigéen ñi soxla woon dara ci góor ñi. Il travaille, dañuy teel a xëy, guddee wàcc. Defal seen bopp, xaaruñu dara ci leen, xaaruñu dara ci kenn. La faut dire fii jigéen Sénégal dañuy xëy, dañuy fajaru de. Boo génnee fii 6 heures du matin, soo yeewoo 5 heures, bii ci mairie nga gis ñu koy jëkkante yow seen ay pandi di
Ngir lan loolu? Pour lan la? Du intérêt?
Ngir jàppale kii. Maanaam ni ngeen fi ngeen bëgg a jàppee jigéen ñi kenn ñoom ay nitu intérêt, ils sont matérialistes. Moo tax ma lay expliquer ne loolu amul. Fii ñu ci ëpp ñu jigéen ñi, Cheikh, li ma wax yaa ma gën a xam, muy nekk sa yaay, sama yaay, yaay kaneen, dañuy yeewu fajar yenu seen ay paan, même bu dee bisaab dañ koy jaas ngir yóbbu kër ga. Au moins pourtant au moins où da ngay gis seen papa yi mais tëdd seen kër, duñ def dafa topp grand place yi. Loolu day am fii. Jigéen ñi soxla woon dërëmu góor Yàlla. Voilà, sur l'avocat des femmes aujourd'hui. Baa sa caaxaane, bàyyi leen xale jigéen ñi ngeen di jiit matérialiste. Góor Da ngay xëy, jigéen ñi di xëy.
Ñoo ci ëpp de, ñoo ci ëpp daal.
Génn ci li nga nekk.
Ñoo ci ëpp de. Moom nag xaste la bëgg a jeexale émission bi, amul problème. Bàyyi ma bàyyi la nga tàggatoo.
Non, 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 dama lay wax
Waaw, tàggatool, tàggatool. Pik garaawul, nangu naa.
Jërë ngeen jëf, yéen a gën a matérialiste ñëpp. En plus yéen doo leen taxaw jigéen bu jàngul, doo leen tax jigéen bu mënut liggéey. Yéen, vous êtes dangereux, vous les hommes du Sénégal, vous êtes dangereux. Déjà ku ci xoolal, ku ci am aawo bu nekk ci kër ga, da nga naan force non su may takk ñaane kooku moom vraiment non day jàng.
Waaw, mais loolu mooy logique aji.
Su ko defee kooku au moins kooku moom dina la mën a jàppale ci quelques dépenses, mais yéen a truand.
Ah.
Waaw.
Baax na.
Je vous remercie, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu mon futur mari Maodo Lamine Ndaw, mon futur mari, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di remercier aussi Maguette Dia, ñu ngi lay remercier, di nuyu bu baax a baax mbokk internet yi nga xamante ni si ñu doon bàyyi xel, di jaajëfal ñëpp. C'est toujours un plaisir vraiment de vous servir. Dañuy wax ne rek ngeen di wéy di ànd ak suñuy plateforme Live Sénégal TV. Alors ci kanam tuuti incha Allah 16h wala 17h, le grand journaliste moo si dina fi teew, ñu waa def li nga xamante ne si moo nekk le décryptage de l'actualité ñeel mbirum FMI ak itam li nga xamante ne si moo di mbirum mairie bu Dakar, mbirum Bougar Diouf entre autres yi nga xamante ne si, ak itam li nga xam ne moo nekk projet de loi ñeel les lanceurs d'alerte, accès à l'information, ak li nga xamante ne si moo daal di nekk déclaration de patrimoine. Déjà kon ngeen xam ne président nee na.
Buy dugg day def déclaration, mais buy génn nag du wax lu mu am. Là aussi bokk ci principe de bonne gouvernance ak itam li nga xamante ne mooy transparence, jub jubal jubanti bi nga xamante diggoon nañ ñu. Loolu tamit Sénégal yi bàyyi leen ko xelam, ngeen xam ni loolu bokk na ci li ñu dëxañ ci mbirum protection, bokk na ci li ñu dëxañ ci li nga xamante ne moo di déclaration de patrimoine. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, di leen fàttali suñu xidma général bi dimanche incha Allah fële ca Massalikul Jinaan. Yi ñëpp bu ko defee ngeen daal di ñëw daal di koy teewi incha Allah. Autre chose boo xamante ni si tamit bëggoon naa ko wax muy que ni benn gàmmu boo nga xamante gàmmu gi Ndoye ak Kassa moom tamit day fas yéene amal li nga xamante ni si moo di gàmmu moom tam fële ca Basane incha Allah da ko fay def. Kon mu ngi ciy woo mbokk taalibe bi nga xam ñoo féete ca gax boo zone des Niayes bi ñëpp, ñu ngi leen di woo bu ko defee ñëw teewe li nga xamante ni si moo di gàmmu boobu. Moo yaakaar naa sax moo daal nekk li nga xamante ni si moo di deuxième édition boobule nga xamante ni si ñu ngi koy fas yéene amal fële ca Balsande. Ñu ngi ciy woo, mu nee na mu ngi ciy woo